Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di am mbégte bu baax a baax ànd ak yéen ci Live Chaîne, la télévision près de vous, ak Trace 221 TV. Mbokk yi, xarit yi, comme ni ñu leen koy defee à chaque fois, di leen toppal actualité bi gën a fës, mooy ni xew ci réseaux sociaux yi, ñëpp di ko waxtaanee, mooy live performance de Wally Ballago Seck, le golden boy de la musique sénégalaise. Mu def ko anam boo xam ne sénégalais yi kontaan ci, Afrique, monde entier, ñëpp di ko waxtaanee. Ñu toog ak kenn koo xam ne nii xàmmee nañ ko ci réseaux sociaux, waaye xàmmee nañ ko ci ginnaaw Wally Ballago Seck, mooy Cheikh Mbacke Wally, ñii di ko dàkkantal Cheikh Mbacke bu bëgg Serigne Touba. Cheikh Mbacke, maa ngi lay nuyu, di la siyaar et di la kontaanee bu baax a baax.
Waaw, mais maa ngi lay fay, maa ngi lay fay, di la nuyu. Waaw, di la ziar te di la baal wax ci weeru koor bi ñu jógee.
Ndeysaan.
Di la wax ne lépp loo xamante ni weer nañ ko, woor nañ ko ci 30 jours yi, Yàlla na ko Yàlla nangu. Yàlla moo mat, ñun matuñu.
Dëgg la.
Waaw, may sant Yàlla bu baax bi ma defee taalibi Sëñ Tuubaa. Di gërëm Yàlla bi ma doyloowee Sëñ Tuubaa, bi ma Yàlla ma nekk taalibi Sëñ Tuubaa. Waaw, maa ngi kontaan loolu, di gërëm Sénégal gi yëpp. Waaw, di leen wax baal leen ma àq, baal naa leen. Ah, di gërëm Cheikh Mountakha Bachir, di ko ñaanal yoon wi mu jël. Ah, toogal maamam ci yoonu lislaam. Yàlla na ko Yàlla defal nu naal boo xamante ni ak kattan goo xamante ni tey dina ko eggale.
Amiin.
Gërëm Thiénaba, Laayeen, ñëpp. Waaw, di gërëm ñëpp Sénégal. Fii ma nekk nii ngeen fekk ma fi nag mooy ah
Sofina, Sofina, Sofina boutique.
Sofina Sufaar la nekk. Sofina, Sofina wala Sofina?
Sofana.
Sofana bitik nekk la Sufaar taliwaar yi. Yow mi bëgg gerefaas te bëgg carax bu baax, dàll bu baax, po bu baax, gerefaas bu tegu, carax bu doy waar, ah, ñëwal Sofana bitik, ñu ngi nekk Sufaar taliwaar yi, en face poste courant bi rek. Waaw, dinaa joxe seen numéro téléphone balaa émission bay jeex.
Du mën a ñàkk.
Sant naa Yàlla.
Aca, mi ngi noonu Cheikh, fi ñu njëkk a ñëwee mooy sa leader ki nga xam ne moo di Wally Ballago Seck, le golden boy. Dafa dina mëninam ndax yàgg na def yu mel nii, Sénégalais di ko waxtaanee, mais cette fois-ci dafa gën a yegg live performance bi nga xam ne tey Sénégalais yi ñu ngi koy waxtaanee, monde entier ñëpp di ko waxtaanee. En tant que Faramareen, naka nga gisee live performance bi?
Waaw, mais Wally moom waye ñibbi këram rek.
Luy loolu?
Ma ne way moo ñibbi këram.
Waaw.
Wally moom ci àddina, ci àddina mënta def lu ma yéem ndax liggéeykat la. Xam nga kii nekk ci waar bi di liggéey. Ah, yow mi ko xam di nga xam ne kii mënta def. Wally dese na lu baree bari, lu baree bari lu war a yéem Sénégalais yi. Waaw, Wally bëgg a yëngal day yëngal moom game bi. Waaw, mais nee naa la way moo ñibbi këram.
Waaye ñibbi këram.
Waaye ñibbi këram. Sañse moo ñibbi këram.
Dëgg la.
Style moo ñibbi këram.
Dëgg la.
Man a way moo ñibbi këram. Yooyu yëpp ci wàll la daje. Waaw, bëgg sénégalais ak fonk sénégalais ak fonk ay fansam moo tax mu def live performance mu génn. Waaw, mu nekk nit koo xamante ni dootuma wax sax ci moom loo xamante ni ay wax laa kii nii, waaye wax naa ci moom lépp. Waaw, mais li ko ëpp, li ëpp loo xamante ni moo nekk ci moom muy jom ak ngor ak fulla. Sama papa def na nit bu amee jom, am ngor ak fulla, lu ñu ne la moo ko moom ci àddina na ko nangu ko. Waaye nee sama papa nit bu ñàkkee jom, amul fulla, amul fayda, lu ñu ne la moo ko moom, xoolaat ko.
Dëgg la.
Waaye daa boole jom ak ngor ak fulla ak fayda ak mën a way lool.
Ndeysaan.
Kuy sa baay ñu ne coon balaa ko sekk.
Dëgg la.
Ndaanaan lu mag ni yow doomam mu ni maa nga war a nekk.
Dëgg la.
Waaye lii mu def nii, li mu mosale nii rek, wane na anniversaire bi.
Li nga jàppee mosal lii nga xam ne.
Loolu mosal la, non, non.
Maanaam image yi ni mu rafetee. Way yi noonu.
Mosale la ci Wally, mosale la, xam naa Wally.
Li nga jàpp ni ay mosal li nga jàpp.
Barke borom Tuubaa, kenn du ma wax Lat Diop dégg bàyyi, xam naa ko bu baax. Lii mosali la. Xam nga géwél yi ñaan mosali ak ñamali saa bu sottee neex, waaye sotteegul.
Kon yéen moo des comme que mosali la.
Leneen ngay gis. Xam nga da leen wan lii avant anniversaire bi, avant goût la leen may. Xaaral ba anniversaire bi. Anniversaire bi ñu ne la Wally wàcc na ci hélico sax ci kaw seen bi, bu mu la bett. Waaw, yow mi nga xamante ni Wally tëgg na Amérique te mosoo dem Amérique seetaani Wally, na nga ko xaar ci anniversaire bi. Non, Wally yow it nag, Wally yow it nag.
Mais Cheikh Mbacke, da ngay ñëw tuuti décortiquer li nga xam ne moo di son yi Wally Ballago Seck boole ci live performance bi ci njëkk AI bi nga xam ne mooy jooyloo ñëpp jamono ji.
Man looloo may bëgg a rey.
Ndeysaan.
Man looloo may bëgg a rey. Xool ni ma ko def léegi, xaaral ma ci lu benn affaire dama lay wax. Man looloo may bëgg a rey.
Noo ko
Am na ci xale bu jigéen boo xamante ni moom dina lekk sama xaalis. Am na xale bu jigéen bu ci aw.
Koy lekkee?
Non, kooku dina lekk sama xaalis, xaaral. Am na xale bu jigéen boobu dina lekk sama xaalis lii. Xaaral rek ma wan la. Ba pare bubsu. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin, présentation bi.
Ah, bubsu mën na de.
Torop torop.
Dara ji Sëñ Tuubaa man na ma, dama bëgg ko man.
Ndeysaan.
Damaa bëgg métier boo demee ba nekk ci, ñu xam la ci. Danga ci da nga koy man.
Dëgg la.
Déglu lii.
La bienvenue à ce grand rendez-vous avec l'artiste de toutes les générations, l'homme qui n'a jamais cessé de nous émerveiller, de nous surprendre, de nous faire plaisir au spectacle son.
Déglu lii rek, déglu lii rek.
Mesdames, Messieurs, le meilleur de sa génération, L'homme Faramareen.
Le meilleur.
Voici pour votre plaisir et pour rendre hommage à chaque Sénégalais, à chaque mélomane, à chaque citoyen du monde entier.
La ilaha illallah.
Wally Ballago Seck, jamais réalisé.
Seck.
Ladies and gentlemen, welcome right now.
Déggal déggal dugg ba. Lii déggal lii rek mën na ma rey.
Kii fa jooy.
Lii rek bu ñu doon ba anniversaire ba Wally duggal yi daal ne jërë ngeen jëf, merci beaucoup rek baax na.
Lii niveau la. Dafa kawe de.
Non, xam nga lii rek mooy ndam. Man xam ne gëj naa wax.
Waaw.
Xam ngeen ne man gëj naa wax, waaye wax da koy wax fi mu jotee. Tey wax jot na ci man.
Ndeysaan.
Mooy sama xarit, sama patron, sama kilifa ki nga xamante ni man ak moom, wax dëgg Yàlla, duñ ñaar, kenn lañ. Muy njiit lu baax, njiit lu bari jom, njiit lu am fulla, ku gëm Sénégal, ku am personnalité, koo xamante ni loolu suba laa koy def, ci guddi gi la koy def. Li mu def nii laa lii mu génne yëngal àddina. Ba pare xam lu ma rey?
Lu la rey?
Rouge ba.
Mais rouge bi ni na coow si.
Laa ilaaha illallaah.
Rouge bi na coow lu mag.
Ma doo ma bàyyi, dama ne la.
Waaw.
Gaa yi neen mystique la de.
Mais gars yi nee nañ.
Gaa yi neen mystique la de loolu.
Ay petaaw mystique la ak yooyu.
Mystique ki koy def mooy ki mënul.
Ah.
Waaw, mystique.
Waaw.
Ki koy def, kii mottali ko mystique mooy ki mënul.
Mooy ki mënul.
Wally daa mën taay ba baax, mu mën a way.
Laa ilaaha illallaah.
Waaw.
Kon yow déggoo yi gars yi di wax naan mystique ak yooyu.
Non, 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 ñoom ñoo xam mystique.
Ah.
Wally man la def, daa man.
Ndeysaan.
Waaw, looy ci loo nekk rek na nga man. Soo manee, ah, loo def mu neex. Wally daa man. Waaw.
Mais sa biir wax dama la dégg sànq nga ne ma xale bu jigéen boobu dina lekk sama xaalis. Lan moo tax nga ne?
Non, daa woy wa.
Ko aw.
La ko Wally woowee.
Waaw.
Loolu la def ba mat sëkk.
Ndeysaan.
Da woy wala aw.
Moo tax Wally jege ko lool.
Barki Seydina Muhammad Rasulullah, ba pare mu tuur xéewal jooy. Xam ne woy wi dafa triste. Mu jooy ànd ak woy wa. Wally gëdd ko, gëddaat ko, mu gën a jooy. Waaw, nga xam ne kii li Wally di wax ci xolam la dugg. Te nag lu dugg ci xol, ci xol lay dugg.
Dëgg la, dégg naa dëgg.
Wax dëgg Yàlla.
Wally yëmu ci, Wally rendre hommage ki nga xam ne moo di Baye Zall, nekkoon jàmbaar biir Faramareen. Son boobu tamit boo koy déglu da ngay gis ne Wally mbégte lay waaye ki nga xam ne moo di jàmbaaram jooju dem.
War na Baye Zall. Yàggu fi waaye yàqu fi. War na Wally way Baye Zall série Awa Faye. Maa ngi koy jaalewaat sunu jigéen boobu Awa Faye. Yal na ko Yàlla defal jàmm. Ñu koy jaalewaat bu baax ndax Baye Sall du denc ñun. Baye Sall du denc xel yi ndax jàmbaar la. Baye Sall góor Yàlla la. Nit ku baax la woon. Maa ngi koy ñaanal fee mu tëdd. Ah, yàlla na ko gënal fii mu jógee. Baye Sall bi mu ñëwee ci Wally dañ ne ku yokkul da ngaa wàññi. Te Baye Sall bi mu ñëwee wàññiwul, dafa yokk. Waaw, kon nag wax dëgg Yàlla maa ngi koy ñaanal, yàlla na ko Yàlla defal tawféex yi ak àddina, ndax jóge na ci àddina. Waaye tawféex yi àddina boo ko déggee mooy li mu liggéey ci lu baax ci àddina yëpp, yàlla na ko Yàlla fay. Fa mu tëdd yàlla na ko Yàlla defal mu sedd guy. Yàlla na gisanteeg sunu mag yu baax yëpp, waaye yàlla na gisanteeg ki ma yaakaar tey ëllëg. Xamante ni wax dëgg Yàlla mooy sama sëriñ. Ma fier ci moom loolu muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Waaw, tey daal wax dëgg Yàlla li ma la bëgg a xamal, Baye Sall bi mu ñëw ci Wally, fekk na Wally nekk sa kaw de, waaye def na ci dara. Liggéey na, nelawul, bokkul ci ñuy toog yàq Wally wala ñuy toog di wax Wally lu ñaaw. Moom bi mu dikkee daa xam ne waajaa ngi nii, mu ànd ak waa ji, liggéeyal waa ji ba waa ji gërëm ko. Koo koy Baye Sall, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin. Mu yàggale ci ki nga xam ne moo di moom Amady Badiane. Daanaka ñu ci bëri nee nañ source bi moom la, daanaka xalaat bi moom la, waaye Wally tamit ba mu koy way insisté na ci ki nga xam ne moo di Badiane.
Waaw, Amady moom it dama lay wax benn affaire, ndax Wally wax ci làmmiñam ñëpp dégg.
Waaw.
Nekkul man la ko wax, nekkul kenn la ko wax, nekkul dafa taxaw daan ne ba ma daan dem di way, daa du ma yor lu yére bu ma sol. Amady daa daan jël yére yu cher di ko sol. Boobu Amady doful, doomu Pikine la. Pikine ku dof dëkku fa. Ay garmee fa dëkk Pikine, ay jàmbaara fa dëkk, ñu baax a dëkk Pikine, ay góor Yàlla pire dëkk Pikine. Waaw, Amady ba mu xoolee Wally, xool ko, xool yeel ba, ah, xool kanam ga, xool bëti ko bët ya, la xam ne kii bu ma ànd ak moom li may met, li ma doon métti ci àddina yëpp, kii ma koy fajal.
Dëgg la, dëgg naa dëgg.
Waaw. Amady bi mu xoolee Wally, bu fekkoon dafa gis ci moom gens, wala mu gis ci moom volé, wala kuy naan ak yooyu, wala ku ñàkk jom, wala ku manqué, Amady kon bàyyi na Wally, ndax Amady borom jom la, borom ngor la. Waaw, waaye Amady dafa xool booy bi, natt booy bi, xam ne Michael Jackson Sénégal yi nii. Waaw, te su ma ànd ak moom lu ma metti woon ci àddina kii dina ma ko fajal. Waaw, Amady def te Yàlla tax, ànd ak rakkam, ànd ak doomam, ànd ak xaritam ba tey fii. Te Wally eggagul fi ma bëgg man.
Eggagul.
Wally eggagul fi ma bëgg man, fi may seen.
Fi nga bëgg yow?
Fi may seen Wally.
Fi ngay seen Wally.
Wally eggagul fa.
Wally eggagu fa.
Mi ngi mel tey ji may dem Touba. Ah, tollu Thiès. Xoolal diggante Thiès ak Touba.
Laa ilaaha illallaah, des na lu bari kon.
Des na lu bari. Wally xaajagul bay egg.
Kon gisaguñ dara.
Xaajagul bay egg, demagul. Barki Cheikh Ahmadou Bamba Mbacke mooy Michael Jackson Sénégal. Mooy Michael Jackson Sénégal. Mu neex la, mu naqare la, xoolal Wally.
Mais boo ma doon décortiquer tuuti ci budget li nga xam ne mooy live performance bi, jëm ci Jëm ci son, jëm ci li nga xam ne moo di spectacle, budget bi gars yi nee nañ ça fait des millions.
Production bu baax de, waaw.
Xam nga man su ma waxee ay millions tam ñu ne Cheikh Mbacke li mu dëkk ak Wally wala li muy ànd ak moom moo tax da koy yokk.
Dëgg la.
Waaye yow mi xam lu baax te yàgg gis lu baax, boo xoolee rek di nga xam.
Mat na 30 de.
Qualité.
Waaw, yow mi xam lu baax di nga xam caméra bi lii téléphone ko tourné. Ah, Wala kanu.
Waaw.
Wala drone. Waaw.
Production.
Di nga xool ñi Wally woo ñëpp. Ku ci ne ba ngay ñibbi jooyoo, da ngaa kontaan, nga xool loolu lépp. Waaw kay, yow mi xam lu baax rek, boo xoolee di nga xam.
Production.
Am na yoo xamante ni du jar sax ay wax ak yooyu. Yow xoolal image bi rek, xool qualité nit ña fa nekk, ni ñu riche, xool nit ña fa nekk, ni ñu taxawee, xool nit ñi nekk ña fa nekk, ni ñu doxalee, di nga xam.
Niveau per live performance bi Wally yéegal. Ñun live performance yi dañ doon gis artiste dem saalam wala fenn rek def ko. Mais Wally dafa ñëw def production, da ngay mel ne américain yi ni ñu koy defee la ko Wally defee, nigérien yi ni ñu koy defee, wala dajju ni mu ko defee. Style boobu la Wally ñëw indi ko Sénégal, njëkk ko def Sénégal ba tey actuellement mooy coowu dëkk bi. Grand place boo gis wala place boo dugg gis nga ñu taal ko di ko seetaan.
Waaw, àdduna moom ku ne ni ko toll ngay def.
Waaw.
Wally nii la toll. Wally moo dépassé sax ñoom daju. Dañoo bokkewul ñoom ñaar fu ñu nekk di way.
Waaw.
Réew yañ nekk ñoo bokkul.
Ñoo bokkul.
Ñee musique da leen a fay te fii da ngay taaba taaba.
Da ngay taaba taaba, dëgg la de.
Ñoom daju. Réew yañ nekk dañuy jënd CD. Ñoom daju réew yañ nekk duñ dem ci YouTube bi pour jël fa son. Xam nañ seen artiste, xam nañ seen qualité artiste. Buñ génnee son dañuy dem ci site bi jënd son.
Jënd son bi, waaw.
Waaw, dugal seen carte jënd ko. Waaye ñoom fi ay carte Wave ak Orange Money lañ gën a bari leen. Waaw, Wally nag dëkk bi mu dëkk noonu. Wally tey boo gisee ma ne la eggagul fi mu jëm, bis bu ko Yàlla soppoon mu nekk Nigérien ngay xam. Billaahi kon du laal suuf.
Laa ilaaha.
Xoola Wally ne ko jàkk rek ba xam am na ndaa ku mel ni Wally ku ne ci réew mi. Waaw, star la. Ndaanaan la. Tey ñoom daju ni ñu leen tuddee. Réew mañ ne musique dafaa dox.
Mais question Diagne bi dama ci rebondir. Wally fi ni mu yéegalee way bi, maanaam niveau way bi ni mu ko yéegalee, est-ce que dina yombati gars yi yéegal ko foofu wala yegg fa mu yegg?
Non, non, déggoo ma ne la Wally moom boo bëggee dégg ma ne lii moom ñamal la rek. Waaw, boo ma waxoon gars yi ñooy ñan dinaa la mën a waxtaan ak yow, xaw ma gars yi, gars yi rek nga wax.
Non, maanaam cela veut dire.
Non, les artistes yi fi nekk rek.
Waaw kay, live.
Non, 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 non.
Sidi Diop ñoo ngi waaj a def live performance. Keneen ak keneen.
Momo Dieng, Tarba Mbaye.
Momo Dieng, keneen.
Waaw, ñi nga fi ñëpp ay ndaanaan lañ. Sidi ndaanaan la, Momo Dieng ndaanaan la, Tarba ndaanaan la. Ma leen nuyu bu baax Tarba. Waa di ko doomu Grand Dakar la, ma leen nuyu bu baax. Waaye comme Yàlla def na ñoom ànduma ak ñoom. Waaw, ñoom da ngay bàyyi ba dem ci ñi nga xam ñoom la ñuy àndal nga jël leen. Samay waay lan, ñu baax la. Tarba maa ngi moom fu mu dajante lu dañoo séq jàmm, ndax Tarba afaawa yi la. Sidi dañoo séq jàmm, kaf di reetaan. Ndax jàmm am na fi mu toll nii. Yaa ma de Momo Dieng saalam la toog, biir saalam.
Waaw.
Ne Basir, Cheikh Mbacke dama ko bëgg ndax li mu gëm Wally. Cheikh Mbacke xoolul ku dul Wally. Momo Dieng saalam la toog, seedeel ma ko ci Basir. Am na keneen ku ñaar la ak Duudu Faramaaren. Maa ngi koy nuyu, Duudu sama xarit la. Yaa may dégg bu baax. Dama lay wax bu baax, dama ne la Momo saalam la toog ne leen Cheikh Mbacke ku mel ni moom amul. Moom Wally képp la dët man. Bokk ci ñi cuuc fee di cuuc fee. Momo ci loolu laa ko gën a fonke. Ndax nit ku toog gisul la di la seedeel lu baax. Wax dëgg Yàlla yow loolu nga ko mën a fayee. Muy ndaanaan di mën a way. Tëngéej na ci ginnaawam, Bargny na ci ginnaawam, lépp yëpp na ci ginnaawam. Momo maa ngi lay bëggee. Tarba Mbaye maa ngi lay bëggee, Yàlla na Yàlla defal jàmm. Sidi Yàlla na Yàlla defal jàmm. Ba ci naajo Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, mi ngi ci yoonam. Man daal xam lan laa bañ, kuy toog di wax, mais kuy liggéey bëgg naa la.
Bëgg nga.
Waaw, waaye nag dëdmaluma kenn, xooluma kenn, sama bët bi la ci dëggan bàyyi laa ko teg Wally Ballago.
Maa dafa Wally dafa mer wala parce que dafa mel ni rage lañ gis, rage.
Ak gëj a ñëw bi.
Bu gëj a ñëw.
Gëj a may son.
Parce que niveau live performance bi da ngay sentir que ni Wally dafa mel di la wax ne je suis là, maa ngi fi ba léegi. Maanaam da ngay seetaan Wally xam ni kii da leen bëgg wax ne maa ngi fi jóg.
Non, Wally dégg na yéen ñëpp li ngeen di wax, li ñëpp di wax dégg.
Waaw, mi ngi koy bàyyi xel.
Wala xam nga tax mu garaaw. Waaye day xam li ngay wax. Te du la tontu. Mais nit ku ne tey boo doon xas ku mel ni Pape Matar Sarr nga koy xas. Fi mu la mën a tontoo mooy ci terrain.
Ci terrain bi, waaw.
Waaw. Pape Matar boo koy xas. Naan ko Pape Matar nangam, ma Pape Matar lii, Pape Matar lii, Pape Matar bu ñu ko paasee bal ci la la war a tontu yow.
Waaw. Ku ne
ndax warut a am temps di tontu, jël micro tontu kenn.
Déedéet.
Waaye ci bal bi. Waaw.
Waaw.
Dëgg la.
Ku ne sa métier ngay tontu.
Tey nga dem Tëngéej, sama xarit, sama jour bi, Papa Ramos. Ramos nga di ko xas. Ci bal bi rek la la mën a tontoo. Kon ku nit ku nekk ci li ngay liggéey ci nga mën a tontu ñi nga xamante ni ñooy wax naan lii ak lii. Ndax Sénégal critique du fi deñ.
Dëgg la.
Waaye yow mi ne critiqué, na nga am jom, am ngor ba ci li nga ne. Loo ciy génne na nekk ut. Sama ndam lii la. Moo tax tey ma def Louis Vuitton koloo ko. Waxtaan ni ak yéen relax.
Ndeysaan.
Ndax xam naa ne sama waa ji du yaafuus. Sama waa ji gaynde la. Sama waa ji lion la. Sama waa ji kenn du moom. Waa ji moom da ngay nungu ci biti rek wala nga nungu ci biir. Ñaari rek a jàmm.
Da ngay nangu.
Koo doon nag laa la wax.
Nangu ci biir wala nangu ci biir.
Waaye moom da ngay nungu ci biti ci mbedd mi. Wala nga nungu ci penc mi wala sa biir duus. Waaye foo jaar di nga nungu moom.
Bala ngaa tëj, may ma lii, dañoo gisoon benn image après sa cant gi.
Waaw.
Nga ànd ak Wally Ballago Seck nekk ci ginnaaw otoom, naan Wally naan la maay sa chauffeur, wax ma foo bëgg a wàcc mu may la nga wàcc. Complicité boobu noonu Sénégalais nga am ko ba pare sàngu ci biir oto Wally Seck.
Waaw, Wally sama diggante ak moom yooyu moo ci gën a tuuti sax.
Ndax xam na ne Cheikh Mbacke moo bëgg. Waaye sama diggante moom moo ci gën a tuuti. Waaye boo ma fekkoon ak moom Dubaï, vidéo Dubaï sax génnewu ma ko.
Ndeysaan.
Vidéo Maroc génnewu ma ko. Waaye sama diggante ak moom dafa am loo xam nekkul caaxaan. Ku dem ba xamante ni say kayit ak say bien yëpp Cheikh Mbacke Waly moo ci ne, loolu du caaxaan.
Macha Allah.
Damaa gis ci moom ngor. Li jafe laa gis ci moom muy ngor. Damaa gis ci moom dignité, li jafe moom laa gis ci moom muy dignité. Damaa gis ci moom personnalité. Damaa gis ci moom baax ak yërmande. Dara fëkkuma man, Sëñ Tuubaa sama sëriñ. Jommi naa ba pare, Sëñ Tuubaa ma jommal, kenn dootuma jommal, man daama ma jommal. Njaareem laa dëkk te ku ñàkk fay di dëkk fa. May nuyu waa Jurbel yëpp di leen baal wax. Waaw, waaye daal dama ne la, man na laa romb ngay wax lu nekk soo ko bëggul, waaye boo ko fréquenté bàyyi ndong moom di nga xam ne waa jaa ngi nii. Waaw, sama diggante ak moom li ci am Yàlla moo ko def. Di nuyu sunu yaay soxna ay dara madame Seck, moom it muy jigéen ju baax ju toog fi ñu ko teg.
Macha Allah.
Waaw, bépp jigéen bu nekk Sénégal di sëy ak sa borom kër, Yàlla na leen Yàlla bàyyi.
Amiin.
Bépp góor bu am jabar ak yàgg sa jabar, Yàlla na leen Yàlla bàyyi te bu leen déglu kenn. Waaye daal ndaanaan garmi ku bari jom te bari ngor te mën a way lool, te boo ko seetaanee dégg ay mélodie ki way, boo ko namee ñëwul bokk jàkkaarloo Wally Ballago.
Jërëjëf Cheikh Mbacke, kontaan naa, maa ngi lay siyaar di la kontaanee bu baax.
Waaw, man it maa ngi lay ziar.
Ndeysaan.
Maa ngi gërëm Yàlla bi ma nefee taalib Sëñ Tuubaa. Nit bëgg naa nekk taalib Sëñ Tuubaa te mënu koo ne.
Wallaay ndeysaan.
Sëñ Tuubaa lay xëccal boppam nii ma mel Sëñ Tuubaa.
Dëgg la de.
Ah, Yàlla na ko Yàlla gën a yokk. Bëgguma arrière, bëgguma yées, bëgguma mata di Sëñ Tuubaa laa dëkk man. Ba tey si buri Sëñ Mbàkke ak Maaram, ki ko toogal ci jal bi mooy Cheikh Mountakha Bachir. Yàlla na Yàlla guddal ko fanam.
Amiin.
Lii mu naal ci yoonu murit bëgg koo def, Yàlla na ko Yàlla def.
Amiin barke.
Ah, Sëñ Tuubaa mooy sëriñ Sëñ Daaru Asan Njaay. Sëñ Tuubaa mooy sëriñ Sëñ Balla Coro, sama turandoo.
Dëgg la.
Sëñ Mbàkke Balla Coro ca Tuubaa.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa mooy sëriñ Sëñ Mamar Mané. Sëñ Tuubaa mooy sëriñ Baye Assane Salam.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa mooy sëriñu Sëñ Mbàkke Bousso.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa mooy sëriñu Sëñ Mor Mbay Cissé. Moom la Sëñ Moussa Ka ne woon sëriñ Mor may na ma plan. Waaye boole na ca mboppoo tubay seral sama xol.
Macha Allah.
Kookoo dëkk ci réew mi. Boo koy seet Touba nga koy fekk.
Dëgg la.
Jàggaani wul wëriwul. Kenn yaakaar mooy góor gi ci Touba.
Waaw.
Moo dem Kutume, moo dem Ndaw, moo dem Maayombe, moo dem Dumbel Weli. Ah, dama ne la kooku nag moo dëgg seytaane mu ne wooy. Waaw, dama ne la waaw nag damaa bëgg rek toog leen, boo dégg daa ko jóge sa place. Bu ñëpp toogee seen place, toog leen du am.
Toog leen du am de.
Damaa bañ murid di bañ a matadi. Xam ne ki ñu am kenn amu ko.
Dëgg la.
Damaa bañ murid di bañ a xool kenn ka dégg ki waxi ay dof ak waxi dof ak yi.
Dëgg la dem.
Ki ñu am kenn amu ko. Waaw, boo demee France te signature yi nga xam ne Sëñ Tuubaa kenn du moom.
Kenn du moom de.
Kon murid yi nan dëppalaat Sëñ Tuubaa.
Dëgg la de.
Ñi dëkk Touba nañ xam ne ki ñu dëkkal Sëñ Touba góor melul ni moom. Te bañ a déglu kenn te réglé.
Wallaay.
Te xam ne njiit li Cheikh Mountakha la, ndigal li moo koy joxe. Ah, kenn ki moom rek la. Ñun ñi duñ dara. Ñun ay taalibe lañ rek.
Dëgg la.
Def leen ñu def, bàyyi leen ñu bàyyi. Maa ngi wax jërëjëfati Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg.
Amiin.
Président beeg ñim àndal ak ñëpp. Xam nga daal yéene naa leen jàmm, yàlla leen ko Yàlla defal.
Amiin.
Ñëpp yàlla na ko Yàlla defal. Ñu ne ci kaso bi, maa ngi ñaan ci Yàlla, yàlla nañ génn.
Amiin.
Ñu ne ci kaso bi, yàlla nañ génn.
Amiin.
Waaw, muy góor ñi, muy jigéen ñi. Yàlla mi mën a génne te mën a leeral, Yàlla na leeral ñoom ñëpp ñu génn.
Amiin.
Yéen a ngi jàkkaarloo woon ak seen frère Cheikh Mbacke Wally Ballago Seck.
Jërëjëf.
Képp kuy fan si Wally Ballago, yow képp koo xamante ni fan si Wally Ballago, Sénégal gépp ay fansam lañ. Mais waaj leen, ñu jëm ci anniversaire bu rëy, date bu rëy, date bu mu fonk, date bu Sénégalais yi bëgg. Wally famille yi, Gambie, Mauritanie, Diourbel, Kaolack, fépp ci àdduna bi, na ngeen dajaloo. Xam ne ah, benn bëm la, dañ koy dóorandoo.
Jërëjëf, merci beaucoup.